Yaa ngeen jëf, ñu leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax.
C'est bon?
Def benn doxantu bu ndaw nii ci parc bi.
Bon courage. Au revoir.
Mais Moussa, naka moom?
Alaaji.
Mais sa waa ji moom, loo doon wax ak moom nii? Lu mu bëggoon nii?
Non, ndeysaan, non, dafa am, dafa ñëw ak benn message am, mais moom déggul français quoi.
Ndeysaan.
Donc mu ñëw ak message am, ma ko doon lire pour après tontul ko quoi. Xam nga dëkk bi dafa jaxasoo.
Li moo métti ci immigration, ndeysaan, surtout boo ñëwee déggoo làkk bi, daf lay handicapé.
Waaye loolu la, waa ji kii am Afghanistan la jóge nee na.
Ah, afghan la.
Waaye afghan la.
Cheikh Yàlla. Mais immigration métti na, cheikh bi.
Ah, dara yomb si, mais ah, góorgóor comme que Yàlla daf ñu ko nattoo.
Waaw.
Waaw, ñu góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Yonent bi nee na as-safar xitaatu min al azab, nee na tukki dafa bokk ci dogitu mbugal.
Waaw, en tout cas daal dégg naa nit boo nekkee 100%, boo xasee ba tukki dem dëkku jàmbur, 35 moo lay des.
Doy na waar. Waaw. Wallaay.
Ñun instant yi 35 la ñuy demee.
Ñun sax xam nga tane nañ, au moins am na lu ñu lié ak France, mooy li jaar suñu diggante, donte sax nekkul lu rafet, mooy colonisation ba ak esclavage bi ba pare, xam nga.
Ah, da maa sori.
C'est un pays francophone quoi. Donc mu ngi noonu daal, xaw nañ tane, mais imagine ku jógee ay Afghanistan wala ci yeneen réew yi nga xam ne lu leen lié ak France bëriwul, da ngay ñëw doo dégg làkk bi, après daf lay handicapé daal.
Li en tout cas li ñu liggéey ak France dara da cee baaxul.
Waaw, baaxul moom, wax dëgg Yàlla, waaye xaw na tane ndax au moins bu ñu ñëwee dinañ mën a exprimer wu quoi.
Waaw, bu ma sañoon de dara duñu liggéey ak ñoom. Ñoom ngeen.
Mais fii rafet na de Moustapha, fi nga toog nii ak environnement bi, xoolal kanaara yi sa waay, macha Allah, ah ba pare garab yi nii. Mais Moustapha, Sénégal lu tax ñun suñu état yi ñoom du ñuy jéem a teg ay parc comme fii nit ñi di fi toog di waxtaan, parce que garab dafa baax ci dundu nit quoi.
Waaw. Gis nga espace yi gars yi def parc.
Waaw, espace vert yi.
Gis nga bu doon Sénégal moom, bu doon ñoom xoolal, bu doon dagg nañ ko bu yàgg def ko ay kër, bu doon sax dañ koy def kër, def ko ay logements sociaux pour dimbali nit ñi. Ñi nga xam dañoo nekk si mbënd meek yu détails yi demee noonu.
Waaw.
Wala sax aider ñi nga xamante ne les jeunes travailleurs ñu bugg commencer am kër, ñu accompagner leen, aider leen. Bu doon loolu sax mu tane, mais non, non, ay magu yi lañ koy def. Affaire de seen xam seen problème foncier yooyu rek, ay magu yi jaay fii kii, xam nga rek seen détail yooyu seddoo may seen xarit yeeg seen yenn sëriñ yi, xam nga.
Séddoo ko may seen ay xarit. Waaw, am na ko doon wax ne buñ ko bëggee lewal dañuy may benn sëriñ, wala ñu tabax fa benn lycée, wala ñu tabax fa benn juma pour lewal ko quoi. Su gaa yi waxee ñu ne eh fii juma lañ fi tabaxoon, suñ demee ba mu yàgg commencé ko dagg ay kër, wala sëriñ ba lañ fa may.
Nañ xam ne ñoom ak sëriñ yeeg yooyu yëpp ñu koy may ak keneen ak keneen. Xoolal, amel nañu dëkk bi àq te ëllëg yolam ñu am dinañ ko layu.
Mais yow.
Te espace vert dafa baax, gis nga day permettre
Waaw.
oxygène beeg, xam nga espace de détente la, nit ñi di promener wu, xam nga ñëpp dégg jàmm quoi.
Waaw.
Dafa baax.
Te dégg naa dafa baax ci wérgu yaram parce que ay cancer ak yooyu noonu yëpp anticancérigène la quoi.
As ñi dañoo respecté vie wu doomu aadama. France moom côté boobu moom macha allah. Waaw, bu dee dañ leen di roy daal, nañ leen roy si côté boobu quoi.
Waaw, mais en parlant de environnement beeg yooyu noonu, mais yëg nga li xew la Dantec, sa waay Macky Sall doy na waar.
Gis nga le Dantec, mais benn parenthèse quoi, parce que balaa may wax si Dantec dama bëgg wax benn parenthèse, parce que Sénégal dañoo bari ay naar fekk dañu waxante dëgg.
Ah.
Gis nga période bi Ousmane Sonko ne nañ def concert casserole, bi ñuy def concert casserole bi da si amoon ñoo xamante ne dañoo demoon si plateau télévision yi di wax ne concert casserole bi day déranger sax malade yi. Yaa ngi comprendre, ce qui est vrai, parce que tamit nit booy tëgg côté hôpital waroo fa def bruit, da nga war a respecter malade yi quoi. Loolu dëgg la, nangu naa loolu. Mais li ma jaaxal moo ñëw bañ fa toogee ne concert casserole day déranger hôpital bi, instant bi malade yi si boppam la ñu jàpp di sànni ci biti. Léegi ñoo doon wax loolu ñoom anañu? Bu fekkente ne ñoom dañ ne rek bruit bi da doon déranger malade yi, waa léegi lii moo raw déranger malade, parce que lii ay malade lañ jël sànni leen ca biti.
Waaw, léegi lan moo tax ñu ne dañuy toxal hôpital parce que dafa délabré?
Waaw.
Léegi amul ay préalable, ñu bëgg a yeewu rek un bon jour ne dañuy jël malade rek génnee leen ci biti, te loolu au moins pour man waroon na jël temps 6 mois ñu préparer ko.
Xam nga sànq bi ma naan France bu ñu amee du leen roy, war nañ leen roy si ñi nga ci li nga xam le fait que ñu respecté vie doomu aadama. Yaa ngi comprendre? Preuve baa ngi nii, parce que bu fekkente ne yow lu toll ni hôpital Nga ne da nga koy, xaw ma da ngay réfectionner, xaw ma da nga bëgg tabaxaat à côté beneen hôpital yooyu. Mais affaire bi nekkul loo xamante ne dafa ne rek tëll sa kaw nekkati na jon mel dafa am foofu benn catastrophe naturelle bu am si hôpital bi wala affaire yooyu.
Waaw.
Loo xamante ne lii yow tout va bien, lépp a ngi marché, yaa ngi comprendre. Lan moo leen tere ñu jël seen temps arrêté déjà malade yi nga xam ne dañu doon ñëw si hôpital bi, ñu commencé arrêté nànk-nànk, xam nga, commencé leen orienté si yeneen hôpitaux yi nànk-nànk, xam nga, personnel de santé beeg matériel beeg ñu def ko, mais nànk-nànk kenn bañ ko yëg.
Waaw.
Ah, hôpital La Rochelle bi réfectionné nañ ko fi y a pas très très longtemps. Gis nga maternité bi fi mu nekkoon dañ ko changé te kenn san amul benn impact bu négatif boo xamante nii def na ko si population bi, kenn sentiru ko,
Ma ne la boo fa amul soxla sax mën nga ko bañ a yëg yow.
kenn sentiru ko. Mais xoolal ma lii, en plus ma dégg ñu naan dañuy jël malade yi, am ñoo xam dañ leen di yóbbu Touba. Waaye ku dëkk Dakar wala si banlieue beeg détail yi demee noonu, yow chaque jour fii boo amee malade gars yi dañuy dem di la seeti. Léegi boo ko toxalee Touba ak paas bi nu mu cher rek, dund bi nu mu cher Sénégal, mbokk mi nan lay, c'est que xam nga dañu war a respecter nit ñi quoi.
Mais ak condition yi ñu leen di toxalee sax Moustapha, tey jii dossier médical bi, personnel médical bi ak malade bi nga nar a jël ñëpp yóbbu te maanaam est-ce que condition yi ñu leen di toxalee sax est-ce que dina baax, dina jaar yoon?
Dafa ma
Ak lan moo tax précipitation bi, lan la ñuy yàkkamti, lan moo xew?
Alaaji As, dañoo respecté wul nit ñi rek. Dégg naa si nag ñu naan xaw ma dañoo jaay benn partie bi affaire yooyu nani nana na parce que 3 hectares yooyu ñuy wax fu mu nekk endroit stratégique la, c'est xam nga vue sur la mer. Xam nga gis nga Alaaji As, man dama jàpp ne jamono ji nattu weesuwul di yeewoo Sénégal, nattu weesuwul loolu.
Non, métti na.
Parce que yow dëkk boo xamante ne soo jugee si lii dal si lee, mëdd baa ngi nii, nit ñi kenn amul fu mu jaar, vie bi cher, jugee guñ ci loolu nga dem songu hôpital beeg maladie. Te bu fekkente ne dañ ne hôpital boobu affaire dafa yàgg ak yooyu, mais principal moo ko gën a yàgg,
Waaw, principal dégg naa ci année 1800 yi la te bii 1912 la.
moo ko gën a yàgg foofu. Léegi lan moo tax du question de hôpital daa yàgg, non, question de terrain boobu rek ñu bëgg jaay rek. Maa ngi doon xam nga Pa Jibel mi ngi may yónnee benn vidéo bu waa gaan bi def Xalaat TV.
Waaw.
Gaan bu pertinent nag mu wax si xam nga ay affaire yu leer nañu. Man vidéo ba mu ko dégloo ba léegi si laa ne ñu natt weesuwul lii quoi, natt weesuwul di yeewoo Sénégal. Nañ ma baal nag, mais je trouve que jamono ji moom yeewoo Sénégal natt weesuwul ko.
Mais Moustapha, man pour man sax nañ ma baal bi jaru ko. Xam nga lu tax? Ñun mënoon nañoo nekk fii nii rek concentré ci suñ bopp, nekk ay égoïste, mais wax jii ñuy wax pour Sénégal baax moo tax.
Ah fii de moom boo feebaree génne malade moom kenn xalaatu ko, mais boo feebaree fii bu la dara arrivé woon fii nga gars yi bu ñu njëkkee bu ñu ñëwee, xam nga Sénégal dañuy xool nag kii jënd na ticket wala jëndul ticket. Fii gars yi dañ lay faj ba pare, yow mi nekkal un sans papier sax dañ lay lijjanti ba yow nga wér ko ba kii ñuy door a xool leneen, mais yow sa santé moom xoola moom la ñuy
Privilégié.
privilégié.
Waa léegi personnel médical bi am na ñoo xam ne tey maa leen doon gis ñuy wax, mais sama ronkoñ sax dafa bëggoon a wadd. Ñuy wax naan condition yi ñu nekkee ñoom ñu ci bëri amuñ CDI daal, maanaam du nekkuñ ay fonctionnaire, ñu ci bëri ay contractuel lañ, te hôpital bi ci boppam recette yi muy am ci la leen di fayee.
Wa effectivement.
Léegi bu ñu toxalee hôpital bi, ndax bu ñu demee ci yeneen hôpitaux yooyu, ndax dinañ fa fekk conditions yi, est-ce que ñun dinañ leen nangoo jël ñoom tamit? Parce que dañ fay fekk tamit ay yeneen personnel foofu noonu, yeneen personnel médical ci yeneen hôpitaux yooyu noonu, est-ce que dinañ leen mën a boole ñoom ñëpp?
Dégg naa personnel bi fa nekkoon yëpp 10% rek ñoo si ñoom la état bi di fay.
Waaw.
Ñoom ñoo si nekk ay fonctionnaire, état bi di leen fay ak yooyu. Ñeneen ñi si des instant bi inquiétude bi moo loolu moo jaaxal ñëpp. Ñooñu fan lañ jëm? Est-ce que ñooñu dinañ am liggéey? Xam nga, est-ce que ñooñu bu ñu demee si beneen hôpital dinañ leen jël ak, mais est-ce que lii du créer yokk taux de chômage bi biir Sénégal? Ce qui est malheureux. Te gis nga dara nag du fi lu bees, dara du fi guléet. Laa yàggul dara. Excaf Télécom gis nga seen problème bi nu mu demee.
Ñoom ak waa Canal.
Waaw, ban foofu jugee ñaata nit leen yóbbu au chômage? Bi waa CEDEAO ne dañ fi embargo Mali, Sénégal dof dof lu ba bokk ci embargo bi ne ñoom dañoo embargo Mali. Ñaata transporteur ñoo dem au chômage? Yaa ngi dégg ba ñu seen accord de pêche yooyu ñu signé, ñaata pêcheur saint-louisien ñoo toog foofu amatuñu jën biir Saint-Louis, ñu jéggi dem Mauritanie ba ñu jàpp leen fa prison. C'est que gis nga Alaaji As, te gis nga liste bi mun nañ ko continuer di ko continuer di ko continuer di ko continuer. Xam nga problème bi Sénégal du ma ne sax malheureusement, heureusement am na lépp, Mais malheureusement, vraiment malheureusement, ñi ñuy jiite, man, c'est-à-dire bëgguñu Sénégal quoi. Parce que bon weesuwul lii quoi. Man mënuma comprendre un malade saa waay nga jàllax ko noonu génne. Man waxaguma sax waxu personnel de santé beeg yooyu, mais un malade nga génne ko noonu si mbedd bi nii nii, parce que yow sa intérêt boobu bu nga jaay 3 hectares na ne nii na pour waaw, mais nañ dem.
Te man li ma jaaxal, maladie chronique yi, ay cancer, ay insuffisance rénale, ay diabète, ñoo xam ne seen cas dafa graaw, ñu bëgg leen a jël noonu rek sànni ci biti. Mais ëllëg lu ci am, yow ñan ngay wekk responsabilité bi?
Ah, Alaaji As, du ñenn ñu di suñuy dirigeant ba si seen affaire OMG boobu ñu signé assemblée nationale, cak cak nii faxe ba signé ko dugal ko si dëkk bi. Mooy organe génétiquement modifié.
Waaw.
Yow loolu.
OGM.
Waaw, loolu nga yaakaar ne di nga ko gis si dëkk boo xamante ne dirigeant bëgg na dëkkam.
Bëgg lu neex tubaab bi rek.
Mën na la nañ ko ne di ñaan rek, yàlla na yàlla tekkale ki ñuy diriger.
Waa léegi ñu ñëw ci suuf si nga xam dañ ko bëgg a jaay. Sénégal, lu ñuy liggéey ci wàllu fisc, lu muy génne, maanaam impôt yi ak taxes yi ak ministres yeeg yenn directeurs généraux yi ñu ànd ak Macky Sall, lu ñuy sàcc ci xaalis. Ñu dem ba Sénégal ci boppam moom ne day jaay suuf boo xam ne réserve la ci hôpital Le Dantec, nga xam ne tubaab bi ñoo ko fa bàyyi woon de.
Waaw.
Ñu ñëw dañ koy jaay pour ñoom tabax ci hôpital, defaraat ko ci, yokkaat ci xaalis. Est-ce que Sénégal ñun mën nañoo ñàkk ñun luñ tabaxee hôpital boo xam ne digne de son nom la, bay jaay li nga xam ne réserve la, te foofu ñu mënoon fa def lu ne?
Xam nga léegi entre tabax hôpital ak tabax benn terre, ban moo si priorité?
Waaw. Mais hôpital.
Entre tabax hôpital ak stade, wala entre tabax hôpital ak ay BRT ak détails yi demee noonu, ban moo si priorité?
Mais wérgu yaram kañ mooy priorité.
Voilà, léegi au nom de quoi bu fekkente ne ñoom defaroon hôpital rek moo leen taxoon jóg, lan moo tax ñu jël milliards yooyu yëpp def ko si hôpital boo xam, def ko si kii boo xam ne da nga koy tëj, si stade boo xam ne da nga koy tëj ba pare? Yow nee nga entretien hôpital bi xaw ma 800 millions la, affaire yooyu.
Bu stade bi.
Waaw, bu stade bi 800 millions la. Waa léegi yow xaalis boobu nga jël foofu def ko foofu noonu, lan moo la tere woon nga ñëw def ko ci hôpital bi? Bu dee defar rek la tax a jóg, wala terre bii nga xamante ne saa waay si boo xoolee zone yi muy jaar yëpp, ñooñu na ma yàlla baal, mais du zone boo xamante ne ñoom ils sont am nañ.
Du zone bourgeoise quoi.
Merci.
Maanaam ay Pikine la dëkk ñoom Pape Diallo quoi, grand Pape, ñu ngi lay ziar rek nga.
Xam.
Waaw, maanaam Pikine lay jaar ak ay Thiaroye yooyu, banlieue bi quoi.
Dem Yaraax ak Defar waa léegi yow.
Ak Tëngéej, sama dëkk ba.
Wa te le pire. Te le pire, ñoom bi ñu defar seen travaux yooyu noonu, ñi nga xamante ne daf leen impacté ci ñoo ñi fa dëkkoon côté boobu noonu, ñu mu impacté, ñu war leen fay, war leen tuxal, ba nii ñi ngi daw ci seen xaalis, mënuñu si jot.
Kon fayuñ leen ba léegi.
Ba nii. Léegi yow bu fekkente ne defar xaw ma ñaata la wax pour li moom leen soxla pour defar hôpital bi à côté, xaw ma, je sais plus, fàtte naa kii bi, somme bi.
Waaw.
Mais man leer na la ne boo yow boo deful woon terre bi wala boo deful woon stade bi, mënoon nga defar loolu. Waxuma nag, waxuma ñi war a fay seen i fisc yeeg te fay ñu ko de, mais loolu rek mun na ko defar.
Doy na waar.
Wala bonne volonté yi nii rek, ket porte à porte rek, bu ñu ko defoon rek mun nañ defar loolu.
Mais Ousmane Sonko dafa mas a am benn wax bu mas a wax Yérim Seck quoi. Yérim Seck da ko posé question na ko: mais Sonko, yow li ngay wax yëpp ci Sénégal, ay don de soi yooyu, ne boo faloo di nga ko def, est-ce que loolu di nga ko mën? Ousmane Sonko ne ko Sénégalais yi ñu ci bëri, yenn entreprise yi lu ñuy sàcc ci fisc bi rek, loolu rek mën na defar lu ne.
Si, j'avais suivi bi mu koy wax.
Waaw, léegi Sénégal gi nga xam ne am na xaalis, am ay recette, Sénégal am ay ressources yoo xam ne instant bi ñu ngi koy exploité. Am na yoo xam ne commencé guñ ko. Mais xam nga zircon bi ñu ngi koy exploité yow. Or bi ak phosphate bu Taïba bi. Léegi dëkk boobu mooy bëgg a tabax hôpital, mu koy të quoi.
Ala
Naan day jaay réserve bi pour non non.
Non, moo tax ma ne la gis nga.
Doy na waar.
Tappale moo baaxul. Te fii kenn mënatu fi nax kenn. Les gens, ils sont informés. Gis nga boo yëkkatee sa kàddu, balaa ngay daanee xam ne fa nga jëm. Man mii par exemple, man mii di wax ak yow nii, mun naa di commencer sama phrase. Balaa may daane sama phrase sax, ñii seetaan xam nañ kii li mu bëgg wax lan la. Yaa ngi comprendre? Fii ñëpp a informé te kenn ëpp fi xel kenn. Léegi nag lan moo fi nekk? Mooy di diriger dëkk, di def lu la neex. Mais nañ dem, ñoom ñëpp ils vont rendre compte. Ils vont rendre compte.
Mais ñii di ngoy ci nguur gi nga naan ils vont rendre compte, ñii dañoo bëgg a ngoy de.
Gisoo pa bi temps yi mu dem fekk ci sa waay Macky Sall, Pape Diop. Waaw, léegi xam naa sax transition la ñuy def dugg ci Pape Diop quoi, suñ pa bi. Waaw, noo gisee kiyam bi, transhumance am bi?
Ni ma ko gisee mooy valeur moo commencé dee Sénégal quoi. Xam nga nekk nit de valeur, nitu kàddu, nit boo xamante ne ku la gis respecté la. Yooyu moo commencé manqué Sénégal quoi. Parce que man li ma mënul comprendre mooy yow nga ñëw ne da nga yor sa parti politique. Ubbi sa parti politique, nga kii nga ne yow opposant nga. Léegi ñi nga xamante ne dañu ànd ak yow doon def campagne, les jeunes du parti ñi àndoon ak yow tey jii di ñu léegi ñoom fan la ñuy féete, lan la ñuy def? C'est-à-dire moom dissoudre na parti bi. Le fait que mu dem, non, parti bi amatul crédibilité.
Da nga bëgg a wax ne dafa oo jeunesse bi ci ne moom opposant la.
Waxuma ñi ko votel, non, waxuma yegg seeguma si ñi ko votel, ñi nga xamante ne si parti wam la ñu nekk.
Waaw, mooy jeune bi, jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci parti bi ak ñi adhéré ci parti bi yëpp quoi, de manière générale.
Voilà, ñi adhéré si parti bi laay wax. Waaw, léegi ñooñu am ci carte de membre, ànd ak moom campagne, lu ne ñu def ko. Léegi moom naka lay siggee xool ñooñu?
Waaye mais moom njëkkeewu ko fi de, am na ñu bëri ñu ko fi def ah.
Taxul nga baax. Xam nga yow as tey jii nii nga sàcc benn affaire, man ma ñëw sàcc, ñu jàpp ma, ma ne non, pourtant njëkkewu ma parce que as tamit dafa sàcc.
Waaw.
Taxul man li ma def baax. C'est-à-dire lu bon bon na rek, bu ko àdduna bi yëpp doon boole di ko def, taxul day bon. Njëkkewu ko fi, waaye taxul moom tamit si ñi nga xamante ne maanaam duñu ay référence, moom si la bokk. Te tey jii nii mënoon na fi jaaree, parce que moom li ko desee si carrière politique bëriwul, mënoon na fi jaaree rafetal rafetal gémminam,
Waaw. Sortir par la grande porte.
waaye mu gën ko ñaawal.
Waa léegi li xew Sénégal léegi mooy koo xam ne day ñëw nekk ci opposition bi ne moom opposant la, dem élection ñu votelee ko ci bannière opposant, su paree dem yàkkal ko Macky Sall.
Waaw.
Loolu yow noo ko gisee?
Waaw, ça revient ak li ma doon wax léegi, parce que ñi nga xamante ne ñoom dañoo dugg si dem si bureau de vote bi, ñu tegal leen bulletin yëpp.
Waaw. Waaw.
Gis nga bulletin wu Macky Sall, nga ba ko fa, dem jël bulletin wu benn opposant, yaa ngi dégg, voter ko.
Waaw.
Léegi opposant boobu moom war sa kàddu te dem delluwaat si Macky Sall. May wax mu taxaw mu et puis mu osé saa yéen ñi da nga waroon ruus sax, mais nga osé taxaw ne yow da ngay def benn xaw ma point de presse la def, xaw ma taxaw di attaquer nit ñi quoi.
Gars yi nee nañ mënoon na ko def vocal rek ñu partagé ko quoi.
Yow c'est-à-dire yow c'est-à-dire yow yaa ngi ñëw def sa bu ne weng, yow def lu ñaaw loo xamante ne kenn rafetlu ko, mu leer na man ay njabootam sax rafetlu wuñ ko. Yaa ngi dégg, léegi nga osé ñëwaat taxaw si kanamu télé bi naan di expliquer ba pare ngay attaquer nit ñi naan non, man dama jël sama responsabilité parce que damay bañ ñii bloqué kii. Mais moom xanaa dafay moom
Waaw.
2000 bi Ablaye Wade di falu, Ablaye Wade def na fi 2 ans cohabitation yoo xamante ne amul woon majorité bi assemblée nationale. Moom mi ngi woon si biir nguuru Ablaye Wade. Est-ce que boobu dëkk bi dafa bloqué? Bloqué wul moom. Donc il est bien placé pour xam ne loolu bloqué wul dëkk. Te Macky Sall, même bu fekkonte ne kii bi opposition bi ñoom ñoo fa majoritaire, am na yoo xamante ne bu ko bëggee def da koy def. C'est que xam nga il faut que ñu arrêter. C'est-à-dire moom war na rek. Macky Sall nag, man lenn laa koy remercier, mooy actuellement il est en train de faire tomber les masques. Macky Sall gouverne li mu gouverne yëpp, man loolu rek laa xamante ne mun naa ko si ne merci, parce que traître yi moom ñu ngi ñu leen di wan benn par benn, mbaam yi jaar nañ feek ñeneen ak ñeneen ñi.
Wan nañu traître ñoom Mbaba Fall. Waa léegi moom li muy wax naan ay opposition bi bu ñu amee majorité assemblée nationale dañuy bloquer liggéeyu gouvernement bi. Waa léegi lu tax moom début bi bi mu xamee loolu mënutoon a dem jàppale Macky Sall avant élection yi, su ko defee nga xam ne Macky day gën a am doole pour pouvoir bi mën a am majorité à l'assemblée nationale. Mais yow nga demee ci bannière opposition ba pare xaar ba lii am nga ñëw di soog a wax loolu tamit lan la?
Manque de respect bi xam nga foofu la nekk. Te et puis li muy wax noonu du dëgg, ay kàcc.
Waaw.
France, Macron dafa am majorité. Est-ce que dëkk bi dafa bloqué? Dëkk baa ngi dox 5 sur 5. Donc nañu arrêté seen excuse bidon yooyu.
Loolu moom ay excuse la yu teguwul fenn rek, dafa bëgg a dem rek dem na.
Saa waay xoolal, war na dem. Di gaay naan bon vent, nañ ko diril cin mu dem.
Waa léegi ñoom bu ñuy wax loolu, xam nga ñoom dañoo am discours boobu di jéem a diaboliser opposition bi toujours. Même ñi nga xam ne sax dañoo ànd ak Macky Sall, ñoom dañuy wane ne ñoom ñoo gën opposition bi. Mais ñoom est-ce que ñoo gën a bëgg opposition bi réew mi wala ñoo gën a bëgg développement wu réew mi opposition bañ ne opposition bu amee Majorité Assemblée nationale day bloquer li état bi bëgg a def.
Opposition
État bi bi ñu amee majorité, ñoom Macky Sall, mais defuñ fi dara lu baax.
Opposition bi, lépp loo xamante ne man si li ma gëm, ak d'après seen discours boo leen dégloo, lépp li nga xamante ne nii intérêt Sénégal la, bu demoon Assemblée nationale ñoom dañ ciy taxaw que xoola que nag idée bi jóge si pouvoir bi wala bañ fa jóge, ñoom dañ ciy taxaw ba da nga xam ne lii intérêt Sénégal la.
Waaw.
Mais li nga xamante ne du intérêt Sénégal, saa waay, ñoom dañuy taxaw xëpp ci kaani. Loolu la rek, du bloqué wuñ dara. Bu fekkente nag opposition bi loo xamante ne du intérêt Sénégal, loolu lay bloqué ba tax ñenn ñi daw ne dañuy transiger parce que dañuy bañ opposition bloqué. Donc nag man xamatuma si dara.
Mais ba pare peuple bi tamit dafa choisir. Peuple bi ñoom ñooy choisir, le peuple est souverain. Ñoom ñoo ne Macky Sall ñun duñ la jox majorité. Lu tax ñoom mënuñoo respecter la volonté populaire?
Mooy li mu la wax rek, manque de respect.
Waaw.
Xam nga ñu mel ni moom, maanaam ñoo baaxul ci réew, baaxuñ ci kër, baaxuñ sax ci àll. Xam moom daal saa waay ginnaaw transhumé na, dem na, bon vent, na dem ak jàmm.
Mais si 82 députés yi ñu joxoon waa Benno Bokk Yaakaar ci début bi, Ousmane Sonko dafa am lu mu ci waxoon, daf ne Macky Sall dafa wax Antoine Diome ak gars yi ne leen fexe leen bañ am 82 députés parce que boobaa benn moo ñuy manqué te am nañ fuñ ko yaakaaree. Est-ce que lii tamit foogoo woon na ay deal la seen digganteeg Pape Diop ak yooyu? Te Pape Diop sax, est-ce que sax voilà plus fort restam bi sax, est-ce que gars yi lijjanti luñ ko quoi?
Ak lu si mën di am, xam nañ ne moom daal en tout cas moom si boppam war na xaw ma 400 000 personnes la ko votel, xaw ma war na 400 000 personnes yëpp.
Te benn député il faut nga am 50 000 personnes foog naa.
Waaw, ak lu si mënti am daal war na personnes yooyu noonu ñëpp, war na ñi nga xamante ne ñii ñoo àndoon ak moom di campagne. Xam nga bu fekkente nag moom conscience am may na ko mu war ñooñu ñëpp pour son propre intérêt, bisimilah.
Yow li ñu ko jox sax dafa bëri, foog naa 40 000 et quelque la am de, amul quatre cent mille waa foog naa 40 000 et quelque la am.
Non, xaw ma ñaata la am de.
Pape Djibril Fall sax nga xam ne novice politique la, kooku moom moo ko raw.
Pape Djibril Fall nag man dama koy féliciter quoi.
Ah, lu tax?
Waaw, xam nga yombul nga ñëw demal sa bopp am li nga am, même bu fekkente ne durant campagne bi am na si discours yoo xamante ne pour man dafa def erreur, parce que wax yombul tamit.
Waaw.
Mun na am dafa def erreur, mais ñëw am nekk député ba pare clarifier affaire yi, ñëw taxaw ne man bu gaa yi ñëwoon fëgg sama buntu sax, c'est-à-dire waa pouvoir du ma ànd ak ñoom. Loolu man je lui dis chapeau. Franchement man je trouve que Pape Djibril c'est une personne à encourager.
Mais bu ko defee xaru de. Ma ànd ak Macky Sall moom xaru la.
Waaw, ba tey mais ñi ko xam nga am na ñu ko def. Donc moom du moment que moom defu ko rek, maanaam ñëw na ranger au côté du peuple, ñëw na respecter le fait que moom mu ñëwoon ne opposant la, ñu fal ko ci bannière boobu ba pare mu ñëwaat taxaw continuer nekk opposant biir Assemblée nationale. Donc loolu c'est à saluer parce que ñi nga xamante ki nga xamante ne mat na ko papa deful loolu, deful.
Pape Diop. Pape Diop kañ mën na ko sax maam, parce que Pape Diop 74 bi Ousmane Sonko juddoo ci la adhéré ci parti Ablaye Wade ba léegi, bi Wade di créer parti bi moom ba léegi la ci nekkoon te ba léegi mu ngi politique.
Waaw
Mais Pape Diop daal man li ma foog sa waay foogoo ne li mu màgget nga xam ne li ko desee ci carrière politique am bëreetul, ci la ne xaaral ma xaru benn yoon rek balaa may àgg fi may jeexalee quoi. Parce que dama gis peuple bi kat léegi ku ànd ak Macky Sall ñu sanctionné la, transhumant yi ñëpp lañ sanctionné.
as gis nga nekkul le fait que dafa dem ba màgget mu ne xaaral ma def lii, c'est que gis nga lii mu def nii, nii la mës a mel.
Waaw.
Gis nga naa la benn affaire, dafa amul woon peut-être opportunité wu wane boppam. Gis nga li gars yi naan pouvoir day soppi nit, pouvoir du soppi nit, pouvoir day wone vraie facette nit ki. Mooy li gars yi naan xam nga alal day soppi nit tamit, yooyu yëpp c'est pareil. Gis nga nit ni nga xamante ne da ko mel avant muy am pouvoir, ni mu mel yow bul ko jàppal ne noonu la mel, da ngay bàyyi ba mu am pouvoir nu mu doxalee nga xam ne noonu la mel. Nit du soppeeku, ni mu meloon rek la mel, c'est que situation yi ñooy soppeeku, nit ki wane benn facette am. Pape Diop man je trouve que nii la meloon, maanaam workat la, man loolu laa jàpp.
En tout cas Sénégalais yi daal ci élection yi passé yëpp ñoom daal wane nañ ne ñoom bëgguñ transhumant, wane nañ ne ay homme de valeur lañ bëgg te feeñ na ci vote bi.
As.
Léegi ñu ñëw ci gaayam yi nga xam ne ñoom la àndaloon, Aliou Sow ak Massaly. Man ñooñu sax bokkoon na ci ñu tax ma gëm ne Pape Diop day dem ci Macky Sall, parce que ñooñu dafa mel ni dañoo annoncé demu Pape Diop bi, parce que ñoom ci campagne bi yëpp Ousmane Sonko lañ doon attaqué ak Yewwi Askan Wi. Après campagne bi, bi ñu joxee résultat yi ba pare, résultat provisoire yi, ñu continuer waat di tirer ci Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko.
Yow, est-ce que foog nga ne koo xam ne moo Pape Diop ñoo bokk benn coalition, kenn ki nekk deuxième personnalité coalition bi, kenn ki nekk troisième personnalité bi, ñu Aliou Sow ak Massaly, ñu ne Pape Diop day dem ci, day des ci opposition bi wala day dem ci pouvoir bi? Léegi ñële ñoom dem ci télé yeeg rajo yi di saaga Sonko ak Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Est-ce que loolu boo ko déggee yow di nga am yaakaar ne Pape Diop dina des ci opposition bi? Est-ce que annoncé wuñ ko woon ñoom?
Non, xam nga ñooñu déjà ñoom dañoo teel a wane affaire yi fu mu jëm.
Waaw.
Te gis nga ñoom balaa ñoom ñu doon wax sax, balaa ñoom ñu doon wax, population bi gars yi annoncé seen 82 yi rek, population yi ñoom ñëpp dañoo tourné si Pape Diop. Gars yi commencé di ko statut, di def ay affaire, xam nga, naan ko ay, xam nga, non bul dem, non pour kii. Donc juste pour te dire rek que population Sénégal bi ñoom ils sont en avance sax si suñu politiciens yi. Kenn mënatu leen nax fii nag. Ku fi nekk, ku nekk nag, boo yaakaaree ne da ngay jéem a nax population, jàppale sa bopp ngay nax. Pape Diop moom il est fini, il est fini.
Day ànd ak Macky Sall daanu.
Il est fini. As Pape Diop taxaw di wax si moom sax amatul sens, il est fini.
Man di lenn rek moomu ci jaaxal, yow ànd ak Macky Sall ba Macky Sall di waaj a daanu nga dem di transhumé.
Pape kii Alaaji As.
Waaw, mais grand da ngay daw. Hee, mbaadu bukki bu ma màttoon du la matt.
Waaw, léegi-léegi.
Kon ci kanam.
Waaw kay.
Waaw, mais Moustapha, li ma doon wax sànq mooy Pape Diop.
Waaw.
Yaa ngi ñëw, waaw.
Ah, Pape Diop doy na.
Pape Diop laa wax, yow Macky Sall mu ngi falu 2012 ba 2022, 10 ans au pouvoir. Lu ko fi dese pour mu jeexal ay 18 mois la. Yow transhumé woo te waa PDS ñu bëri transhumé nañ ak ñeneen ñi. Nga xaar yow ba affaire bi di waaj a jeex ba peuple bi wan Macky Sall ne ko bëggatuñ la, ngay soog a transhumé. Mais loolu tamit doy na waar de.
Alaaji As, mooy li mu la wax sànq rek. Xam nga Pape Diop, je vais me répéter encore, di ma may répéter wu waat. Nee naa la même bu fekkee transhumé wul woon, melul woon noonu, c'est que peut-être bon am na si yi mu nekkoon wala deal bi peut-être lii la woon. Mais Pape Diop à partir d'aujourd'hui man dootuma ko jàppee nit boo xamante ne référence la. Man pour man Pape Diop saa yu ko gisee égal traître, un point c'est tout, amul leneen.
Kon daal histoire du retenir dara ci moom daal lu dul traître la.
Traître rek la ñuy retenir si moom.
Waaw, kon sa waay maa ngi lay jaajëfal yow.
Waa jaajëf Alaaji As.
Waxtaan bi neex na lool, am na solo quoi. Ñu ngi remercier gars yi ñuy bàyyi xel à chaque fois, ñu ngi ñuy envoyé ay messages yi ñuy wax ne waxtaan yi am na solo quoi. Nga lancé leen benn message rek.
Waa gars yi di leen wax ne bon, Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Donc nañ continuer di fighting rek. Xam nga ku nekk fi nga nekk la nga war a def nga def ko.
Nga def ko, waaw.
Waaw, incha allahu rabbi, xëy na yàlla bés bés du ñàkk. Yàlla jox ñu dirigeant bi nga xamante ne nii ñun di leen ko mën a accompagner pour mu développer Sénégal.
Bés bu ñàkk, bés du ñàkk boobu mbaa du mel ni bés du ñàkk bu sëñ Mansour Sy Jamil ba. Loolu la, loolu de laay bañ. Waaw, kon jaajëf.